Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salla wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbih. Radiyallahu an cheikhina Ahmad alxadim wa qaada lahu maxtaara lahu wa nafaana bihi, amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo, ñu ngi ziyaare ci weer wu tedd wi, waaye ci jataayu xam-xam bi, di ñaan suñu boroom lépp li nga xam ne am na ci weer wi ci ngëneel, mu boole nu ko defal. Ñu teew fi tey ci jataayub xam-xam, waaye fas ko yéene ànd ak docteur Serigne Sam Bousso, mu fas yéene séq ak ñun waxtaan. Mu mel ne Serigne Sam xam nañ ko xam goo xam ne mën naa tax du jar di ci yaatal ci di ko xamle, waaye lum gàtt-gàtt war nañoo junj ne boroom xam-xam bu mag la, waaye bindkat bu mag la itam bu ñu xam fii ak feneen ci biir réew mi ngir taxawaayam ci xam-xam, taxawaayam bu am solo. Waxtaan wi mu fas yéene séq ak ñun tey, buñ ko doon tënk, dañ naan Tuuba wa afaaqu mustaqbaliha fi dawi tadshini mujamma'i Cheikh Ahmad al Xadim, maanaam jàngat ci ëllëgu Tuuba bu ñu sukkandikoo ci tàmbalik liggéey bi ak ubbite gi ñu ubbi jàngukaay bu mag boobu ci biir Touba, te mooy mujammaa Cheikh Ahmad al Xadim. Yan jàngat lañ mën a def ci ëllëgu Touba bu ñu sukkandikoo ci ubbiteg jàngukaay bu mag boobu? Loolu la Sëriñ Sam fas yéene waxtaan ak ñun. Mu mel ne jox nañ ko nag boroom, ndax wax naa léegi ne boroom xam-xam la, bindkat bu mag la bu ñu xam, waaye itam di kilifa ci mujamma boobi, jàngukaay bu mag boobu ñu tudd. Nekkoon ci ba mu nekkee projet, maanaam nekk rek ab xalaat, nekk vision bu ñu war a jëmmal, waaye topp ko ca waajal ga ba ni daara ju mag jooji, jàngukaay bu mag boobu taxawee. Tey jii mu bokk ci kilifa yi nga xam ne ñu ŋànk liggéey bi. Kon war a séq ak ñun waxtaan ci thème boobu yi nga xam ne jàpp nañ ne thème bu am solo la, ndax ku wax Touba wax dëkk boobu nga xam ne Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu moo ko sanc. Boobaak léegi yàgg na, mu jaar ci ay jaarwaay yu wuute, nekk dëkk bu ñu sanc ngir jaamu Yàlla, ngir defar doomu aadama. Boobaak léegi nag yàgg na, am na fu mu jaar ba am fu mu yegsi. Dëkk boobu di Touba, foofu mu yegsi nag lu baree baree bari mën na koo màndargaal, waaye bokk na ca ubbi teg jàngukaay bu mag boobu ñu tudd léegi, di xew-xew bu mag ci dunduk Touba, muy jàngukaay boo xam ne soloom ak ab dayoom lu yaatoo yaatu la, ndax mel na ni lépp luy am njàng te cosaanoo fii bàyyi nañ ko fa xel, waaye lépp loo xam ne itam jamono fi nu toll soxla na ko ngir doomu aadama mën a matal mission bi ko suñ borom teg ci kaw suuf, mu war a defar ci kaw suuf, Lépp lu mu soxla ngir mën a matal mission boobu, loolu mel na ne bàyyi nañ ko xel ci mujjamaa boobu. Te defar ci kaw suuf mission doomu aadama la, mu bokk ci mission yi ko suñ boroom sant: huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon fexe ba suuf jag, fexe ba jekku suuf ba man koo jariñoo, adduna jag, loolu mission doomu aadama la. Mel na ni jàngukaay boobu waajal nañ fa lépp luy njàngum cosaan mu ñu xamoon ci alquran ak la ca tege, waaye waajal nañ ko itam ba fépp fu ci jamono toll, lépp li ñu soxla ngir mën a taxawee suñu taxawaay boobu, matal suñu mission boobu, Yàlla def na ni waajal nañ ko. Mu mel ne kon bu ñuy wax tey Touba, faw nu wax xew-xew bu mag boobu ak amuk jàngukaay bu mag boobu. Mu mel ne nag sëñ Saam bëgg nañoo waxtaanale kon ëllëgu Touba bu ñu sukkandikoo ci amuk jàngukaay boobu ak ubbiteem. Ñu yaakaar rafet njort lool ne thème bu am solo la, ndax lu mu gàtt gàtt danañ ci xam diggante Touba démb ak tey, waaye dinañ xam itam rôle bu am solo bi nga xam ne mujammaa Cheikh Ahmadul Khadim am na ko ci wàllu jàng ak jàngale ak former doomu aadama, waaye itam fexe ba gëstu yi nga xam ne dañ ko war di def, gëstu yooyu tege ci yoon, gëstu yooyu di am ci anam ga gën a xarañ, ga gën a mat. Loolu tax ñu jàpp ne kon thème bu am solo la, bu jara waxtaane la. Ngir bañ a guddal, dañuy jox sëriñ Sam kon kaddu gi ci thème bu am solo boobu. Sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak fan yu tedd yi ñu nekk. Di jiital nag ziyaare sunu kilifa ñun ñëpp, muy Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa nasara, di ko ñaanal suñu boroom yokk ko wér, yokk aw fanam, mu àggale ay naalam te nu ànd ko ak moom. Di ndokkeel bu baax daayiratu Muqaddamatul Xidma, di ci jiital al imam Sëriñ Afiya Buso, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bii nga xam ne noo ngi koy taxawu, mu am solo lool ci dundal weer wi ci xam-xam, di ko defee nag ci barab bii nga xam ne barab bu ko mat la, ndax barabu xam-xam la. Di sant bu baax al mufattish Sëriñ Isa ci ubbi gi, ni mu ko waxe, ñun ñëpp wala ñu bari ci noonu fekke nañ ci weeru rajab yi wii weesu, ci 15 fan ubbiteg daara ji nga xam ne daaray Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, Cheikh Muhammadul Muntaqa jiite ubbite ga, muy daara joo xam ne si Isa wax na ko, daara juy jëmmal bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu. Mu doonoon xew-xew bu am solo ci yoon wi, ci lislaam ak ci réew mi, ndax daara joo xam ne dafa ñëw bokk ci liy mottali Bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii, ndax ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi moom dafa bëggoon dëkk bii di Tuubaa nekk dëkkub xam-xam, dëkkub jaamu Yàlla, dëkkub jikko yu rafet, dëkkub liggéey ci fàggu lu lew. Mu wax ko fu bari ci Matlabul Fawzayni, ci ñaan yu baree baree bari: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi, ak yeneen bayit yoo xam ne yu bari la. Lépp rek ngir bëgg suñu boroom defal ko dëkk bi muy dëkkub xam-xam bu am njariñ, waaye dëkkub jaamu Yàlla, waaye dëkkub jikko yu rafet ak liggéey. Waaye daara ji kon di jëmmalit yéeney Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ñu am njàng mu baax ak yar bu baax, nga xam ne ku ko xam-xam yitteem ci bëgg xam-xam ak bëgg nit ñi jariñu, lépp lu ñuy def ñu teg ko ci xam-xam, ndax ni mu xame wàccuwaayu xam-xam ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Bëgg Tuubaa fépp dëkkub xam-xam, xam-xamu lislaam bu ñuy tudd ci àdduna bi, buñ demee ci kanam tuuti Tuubaa bokk ca yooya wala mu jiitu ca. Loola nam ko waxe ba muy woote wooteem ba. Kon suñu ubbee jàngukaay bi, mu doon jàngukaay boo xam ne dafa ñëw di mottali rek liggéey yu mu fi fekk, ndax ba fi sëriñ bi nekkee lañ sampoon ay daara, daara yooya di wëy di gën a yaatu ba agsi ci jamono ji. Man nañoo tudd daara yi sëriñ mu dem, daara yi sëriñ Abibu, daara yi sëriñ Mbàkke Buso, daara yu yàgg yooyu, ba ci daara yi Cheikh Chouaïbou, ba ci daara yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ko ubbi ak sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, yépp di jëmmal rek bëgg-bëggub sëriñ bi bañ agsi ci daara ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko ubbi, ubbil ko yoon wépp, ubbil ko lislaam jépp, ubbil ko diine ji yépp. Mu nekk ci mu ñëw ci waxtu woo xam ne nag dañoo nekk ci jafe-jafe yi jàng ak jàngale, muy système éducatif yi ju àdduna bi yépp, wala rawatina suñu réew yi nga xam ne dañoo néew doole, seen système bi dañoo nekk ci jafe-jafe. Daanaka système bu ci matale boo xam ne yaa ngay jooxe la la tax a jóg jafe na daanaka, rawatina suñu réew mii nga xam ne bañ amee indépendance ba day ñu ngi jéem a jubbanti ak a joyanti suñu njàng mi ak suñu yar bi, suñu système éducatif. Kon nag buñ ko defee ci waxtu woowu, defe ko ci dëkk bii nag, dëkk bii di Touba, faw mu am ay jeexiit ci ëllëgu dëkk bi. Kon waxtaane loolu mooy jàngat xëy na taxawaay bi nga xam ne jàngu bi dina ko am ci ëllëgu dëkk bi, mën na ko am ci ëllëgu dëkk bi. Loolu lu am solo la, ndax ci lañuy xamee dëgg-dëgg wàccuwaayu liggéey bu rëy bii ak gis-gis bi nga xam ne moom la ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullahu taala am. Kon waxtaan wi Sëriñ Isaa junj na ko rek, dañ koy tënk ci ñaari tomb yu mag rek. Mooy faw bala ngaa ñëw ci ëllëg nga deltu gestu sa ginnaaw, xool démbi Tuuba ak tey Tuuba, doog a xool ban taxawaay la jàngu bi mën a am ci ëllëgu Tuuba. Moo tax li ñuy jiital mooy deltu tuuti ginnaaw ci lu gaaw, fàttali li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi ak jamono yim ko sancee ak bi mu ko sancee ba noppi, ni dëkk bi évoluer ba jamonoy tey jii. Loola jaar bu gaaw rek lañ ciy jaar. Xam nañ ne sëriñ bi bi mu wootee yoonam wii di yoonu murit ca Mbàkke Kajoor, ab diir la fa nekk, jóge fa ñëw Mbàkke Bawal, nekk fa diir, sañci Daaru Salaam, jóge fa sañci dëkk bii di Tuuba.
Kon mu mel ne mi ngi doon wër barab boo xam ne lii mu woote am ñu ko ci wuy si, mu war leen a defar, war leen a yar, dana soxla barab boo xam ne bu sell lay doon, boo xam ne dana fa mën a def loolu mu bëgg, muy man faa jaamu Yàlla, man faa yar taalibe yi, teg leen ci yoon wi leen di taxa texe tey, di leen taxa texe ëllëg. Kon ci diggante boobu nga xam ne dafa woote yoon wi, toll ci defare, toll ci yare, soxla barab, ci dëkk jamono jooju la ko suñu boroom baaxe pàkk bii di Tuubaa, muy pàkk bu sell boo xam ne bu sëriñ bi bëggoon la, pàkk bu màgg lool, nga xam ne ba mu fi nekkee li bëgg lépp daf ko fee ñaan. Kon jubluwaay bi jiitu ci mu sanc dëkk bi mooy jaamu Yàlla, waaye dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yar fi murit yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Moo tax mu doon wax ne, di wax ci Tuubaa ak Daaru Salaam, ne li tax ñaari dëkk yooyu mu gën leen a sopp ci yeneen dëkk yu dul ñoom mooy yéeneem niñ ci selle, nga xam ne yéene ñëwu fi ngir di fi dabu si fu ay maamam nekkoon, wala dabu si foo xam ne dafa naat mu man fay sàmm ak jur, wala suuf soo xam ne neex naa bayee mu di fi bay si. Dara ci yooyu taxu ko woon a jóg, waaye li ko taxoon a jóg nee na mooy jaamu Yàlla képp, sellal jaamu ga, wéetal ko. Kon sabab boobu nga xam ne moo tax mu sanc Tuubaa, muy jaamu Yàlla rek, wéetal ko, looloo tax Tuubaa mu bëgg, mu gën koo bëgg mook Daaru Salaam ci beneen dëkk bu dul ñoom ñaar. Ndax barab la boo xam ne lépp lu ko doon gàllankoor, bi mu yegsee ci dëkk bi dafa dox digganteem ak gàllankoor yooyee. Suñu Borom subhanahu wa taala kon moo ko waajal dëkk bi ngir li mu bëggoon a jëmbat, muy garab googu nga xam ne moo mujj ay banqaasam tasaaroo ba doon yoonu murit. Fi mu ko waroon a jëmbate, suuxat ko fi, yar ko fi ba mu dëgër, mooy Tuubaa. Nga xam ne lépp lu doonoon gàllankoor, suñu Boroom da ko ko fangal ci bi mu nekkee ci dëkk bi di Tuubaa. Moo taxoon mu wax: "Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani." Kon ñaareelu jubluwaay ci sañ ci dëkk bi ginnaaw jaamu suñu Borom subhanahu wa taala mooy yar ñi nga xam ne ñoo ko wuy si woon bi mu wootee, teg leen ci yoon woo xam ne da leen di yeggale ci suñu Borom subhanahu wa taala, doon leen fi yar, yar boo xam ne yar bu yéeme la, boo xam ne boo demee ci Minanul Baaqil Qadim, Cheikh Mouhamad Bachir ma nga fay wax nam nekke woon ak taalibe yi, yar ba mu leen doon yar, di defar seen ruux, di tàggat seen bakkan, di leen jaarale ci yoon woo xam ne di leen di yéege ci Yàlla ci anam gu gaaw. Waaye sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moom it mi ngi wax sëriñ bi juróom-ñaari at yim am Tuubaa, ni mu fi nekke woon, ni mu yéemoo, bay wax ne xamuñu détails yi, ni mu nekke woon ak taalibe yi, xamuñu détails yi, waaye xamuñu it li doxoon diggam ak boroomam ak diggam ak boppam ci wàllu ni mu doon yare, ni mu doon dugale ko génnee, ni mu doon jàngalee, ni mu doon taalifi. Waaye li ñu xam daal mooy ku fa mos a jóge da ngay jub xocc, foo dem ñooña di jariñ ci yow, ñooña topp la. Kon yar ba yar bu yéeme la. Mu wax ne: "Wala naalamu tafasila waqaiihi fiha baynahu wa bayna rabbihi wa fi nafsihi wa fi ma baynahu wa bayna ashaabihi min anwaai tarbiyati wal ixraaji wal idxaali wa taalimi bittawaalifi." Kon anam bu yéeme la fi nekke woon, ba tax na bi mu fi jógee dem ci géej gi, lam sampoon yar na fi maas goo xam ne ñoo ko saytu, ñoo ko taxawu ba dara sooxewut ginnaawam. Ba mu ñëwee nam lam bëggoon njaboot gi nekk ci, ñëpp da leen a fekk ñu nekk ca noona, mu wëyal ab liggéeyam. Kon loola ci Tuubaa gii La jëmbate kenuy yoonu murit, ci la jëmmale yar bi nga xam ne moom la doon yar taalibe yi. Waaye bokkoon na ci bëgg-bëggam ci dëkk bi, ginnaaw jaamu Yàlla gi ak yar bi, dëkk bi mel melokaan woo xam ne dees na fi mën a nekk ci anam gu mucc ayib ba mën a jaamu Yàlla. Ndax buy ñaan day ñaan texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Dëkk bi ku fi nekk, nekk ci condition yoo xam ne da nga dund dund gu teey, mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey. Lépp luy xéewal guy tax ñu man fee nekk, sëriñ bi bëgg na ko ci dëkk bi ba ñaan ko ci xasidaam gii di Matlabul Fawzayni. Barab yu bari, wajbulahal xayra min al jihaati as-sitti wakfihi anil afaati, ak yeneen bayit yoo xam ne da cay ñaan mu nekk suufus wërsëg, suufus xéewal, suufus kóolute, suuf soo xam ne ku fi nekk da nga mucc ci luy lay gàllankoor sa digg ak sa boroom, waaye luy tax sa dundu naqari suñu boroom dana la tàggaleeg moom. Kon lépp luy condition buy tax nit mën a nekk ci kaw suuf di fi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell, sëriñ bi ñaan na ko ci dëkk bi. Nga xam ne kon li mu fiy ñaan ci xéewal, ci aw yiw, ngir nit ki man cee dimbali ko ba mën a jaamu boroomam, mën a wéetal boroomam. Kon ci Tuubaa gii fi la sëriñ bi sampe yoonu murit ci yar bi nga xam ne moom la doon yar taalibe yi, waaye ci la yare ak maas goo xam ne ñoo yenu raayaw lislaam, raayaw yoonu murit, tasaare ko ci réew bi yépp. Waaye ci Tuubaa gi it fi la waaje waajtaay bi nga xam ne ci la doon waroon a liggéeyale boroomam, liggéeyal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xidma bi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tuubaa gi. Fi la ko tàmbalee, fi la ko doon waajale ba mottalee ko ci diggam ak tubaab yi bi ñu ko génnee ba mu dem ci géej gi. Waaye Tuubaa gi it fi la sëriñ bi wanee may bi ko suñu boroom may ci mën a nos aw dëkkiin, li ñuy wax aménagement, nga xam ne da koy nos nos goo xam ne li ko tax a jóg mooy jaamu Yàlla, dëkkiin wi da ko ciy dimbale. Ba gis nañ dëkkiin woowu nga xam ne nos googu moo ko nosoon, moo wëy di jeexital ci dëkk bi, ba ku fi ñëw xam ne dëkk bi dëkkub diine la, dëkkub lislaam la. Màndarga mi fi gën a mag mi nga fi njëkk a séen mooy néegub Yàlla, mu nekk ci digg dëkk bi, mbedd yu mag yépp soqi koo fi tasaaroo. Loola di wane ne gis-gisub sëriñ bi ci markaziyatul ibada, mooy centralité jaamu Yàlla. Loolu dafa feeñ ci ni mu doon nase, ni mu doon nose aw dëkkiinam. Kon sëriñ bi moom moo sañc dëkk bi, yar fi ak njabootam ci diggante diiru juróom-ñaari at. Waaye ku ne xam na ne diggante 1895 ci la xew-xew yi xew ba mu war a liggéeyali boroomam ci géej gi. Ci bi mu fi jógee ci 1895 jooju, mën nañ ne dëkkub Tuubaa xaw naa nuru lu gent, ndax tubaab bi xam ngeen ni dafa décidé woon ne magi taalibe yépp nañ leen tasaare, buñ may kenn mu dëkk ci dëkk bi, ca ku nekk fañ la yóbbu wala fa nga nekk duñ la may ngay déplacé wu. Bëgguñu woon kilifa yi fi sëriñ bi bàyyi woon mën a wéyal liggéey bi mu leen santoon, ba tax ñu bëggoon leen a gàllankoor, tasaare leen, nanguwuñ kenn déplacé wu, di leen surveiller surveillance bu metti. Loolu ku dem ci rapport bi Merlin bind ci 21 août 1895 da nga gis mu di ko fa wax ci niñ war a tasaaree magi taalibe yi. Kon mu mel ne loolu taxoon na Tuubaa ginnaaw sëriñ bi mu xaw a gent daanaka, maanaam daanaka kenn nekku fi woon, wala bokk ñi néew ñoo fi nekkoon. Lim nekk ci géej gi, bi mu jógee ci géej gi ba ñëw ba dem gànnaar ba ñibbisi, bi mu ñëwee ba njaareem la tàmbaliwaat di yable ñuy sanc Tuubaa, di yable ñuy sanc di wër Tuubaa. Ay lenn ci ay njabootam mu digal leen ñu sanc foo xam ne du sori Tuubaa, nga xam ne bu bëggoon a julli si danañ mën a julli si Tuubaa. Loolu yépp nag muy gis-gis bu sori boo xam ne ci li doon li war a aar Tuubaa la bokk, ndax su fekkee ne wërale ne ko ay dëkk yoo xam ne ni Tuubaa mel dëkk yooyu noonu lañ war a mel, danañ nekk ab ñag Ci Touba nga xam ne dafa jël Touba li ko wër lépp mu digal ak njabootam ñu sanc ko. Kon diggante bi nga xamee ne nekk na Njaareem lañ tàmbali ay quartier ci Touba, tàmbaliwaat di dund, di am ay aw nit. Bi mu fi jógee nag ci 1927, ñu indi ko Touba ci taxawaayu njaboot gi, tax ci njiital Cheikh Mouhamadou Moustapha radiallahu taala anhu. Ci la Touba nit ñi ñëw, tàmbali ñëw di fi ziyaare si, di fi toxu si, di fi dëkk si. Touba tàmbalee amu nit. Nga xam ne kon ci jamonoy ay xalifaam, Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil, Cheikh Abdou Lahad, ci la Touba tàmbaliwaat di amu nit. Ba ci année 1970 yi, Touba dëkk bu ndaw la woon, ndax liñ wax ne moo fi nekkoon ci année 70 yi weesu wutoon 30,000 nit yoo xam ne li ci ëpp ci mbay ci lañ nekkoon. Bi ñu demee nag ba année 70 yi jeex, ci la am ak yaatu ak màgg ci wooteeb Cheikh Abdul Ahad radiallahu taala anhu, mu am màgg bu gaaw a gaaw. Kon li nga xam ne mooy démbi Touba ak ni mu évolué ci diggante boobu, loolu dañ ko doon gaaral ci gaaral bu gaaw. Waaye xam nañ ne fi Touba tollu léegi mooy dëkk la boo xam ne buñ doon xool ci dëkk yi gën a mag ci Sénégal, buñ capital bi jàllee ci wàllu mbooloo mi fi dëkk, Touba mooy ñëw. Waaye nag suñu boroom def fi ci dëkk bi man yoo xam ne man nañ li tubaab di wax ay potentialité, loo xam ne mën naa tax Touba bokk ci dëkk yi gën a ràññiku ci àdduna. Mën nañ ne Touba mën naa doon dëkk boo xam ne modèle lay doon ci niñ ko sance ak niñ ko plané ak ni nga xam ne noonu la évoluer, maanaam noonu lay màgge. Ndax jafe na loolu ab dëkk di màgg ci anam goo xam ne natt bi mooy jiitu màggaayu dëkk bi. Dëkk yu bare bare dañuy am jafe-jafe, dañuy dem ba dëkk ñu doog a seet naka lañ koy saytoo, naka la ñuy jubbantee ba nit ñi mën a dëkk dëkkin bu mucc ayib. Waaye Touba ci gis-gis bu sori ñi nga xam ne ñoo ko yilif, waxtu wu nekk ñi ngi jiitu dëkkiinu nit ñi ci natt bi, ci niñ koy nose. Ba tax na 1996, xam ngeen ne ci conférence bi ñu doon tuddee, bi ñu jagleeloon dëkkiin wi ci àdduna, nga xam ne Nations Unies moo ko organisé woon fee ca Turquie, ñu di wax Habitat 2, Touba bokkoon na ci dëkk yi ñu tànnoon def ko ville modèle ci anamu ni mu doon màggee, ci màggin woo xam ne wu ñu nos la. Loolu nekkoon na lu jafe ci àdduna. Moo taxoon mu bokk ci modèle yi nga xam ne yu ñu war a roy la, yuñ mat a jàngat la, xool ni ñuy dunde ak ni ñu ko nase ak ni ñu fi dëkkee ngir yeneen dëkk man ko roy. Kon mën nañoo jàpp ne Touba jamono ji ñuy wax ak yéen asima ruuxiya la, mooy capital boo xam ne ci wàllu diine dëkk bu ñuy dellu la, dëkk boo xam ne li fi ñëw ci at ëpp na ay millions, ay millions yi doomu aadama. Mën nañ ne ci Afrique mën nañ koy jàpp dëkk yi fi dëkku diine, bokk na ci dëkk diine yi fi gën a mag, buñ newul mooy dëkku diine bi fi gën a rëy. Mu doon dëkk boo xam ne jaamu Yàlla ak yar moo ñoo tax boroom sanc ko, sanc ko ci gisinu lislaam ak tëralinu lislaam. Moo tax li fi nekk ci jàngukaayu lislaam ci biir Touba, jafe na nga dem ci beneen dëkk ci Sénégal fekk fa lu toll noonu ci jàngukaayu lislaam. Moo xam ay daaray alquran la, moo xam daaray xam-xam la, moo xam njàng mu yees mi la, muy école arabo islamique yi nga xam ne moo fi nekk. Kon loolu ci yi nga xam ne yi dëkk bi ràññee ko la bokk. Waaye mu doon dëkk boo xam ne ci wàllu màgg ci démographie, mooy nit ñi fi dëkk, yi gën a gaawu màgg la ci mbooloo mi fi dëkk. Loolu nag boroom xam-xam yi xam nañ ne doole la, xam nañ ne atu la ci su fekkee ne waajal nañ mbooloo mi ci niñ leen war a waajale.
Ñu bari dañ doon jàpp ne ak màgg loolu dañ ko war a limiter. Xam nga ne bari na réew yu mag yi dañuy ñëw ci suñu réew yi di ñu digal ñu fexe ba wàññi population bi wala ñu limiter ko. Waaye xam nañ ne population bu bari suñ leen waajalee niñ leen war a waajalee, loolu doole la, loolu force la boo xam ne bu am solo la. Ndax gis nañ réew yi gën a bari mbooloo ci jamono ji ñu toll bokk nañ ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi. Lu ci baree bari nag, ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw yilif ñu, jël suñuy koom-koom, ñooy fexe ba gëmloo ñu ne li fi nekk ci ay ressources su màgg gi gaawee duñ ko mën a du leen mën a doy. Ki nga xam ne moom day bëgg li nga moom mu di ko jël, su sañoon yow sag màgg day daytalu, day limité wu ba moom waxtu wu nekk li nga am ci ay koom-koom mu mën koo jël di ko jariñoo. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci campagne yi ñuy faral di def ngir bëgg ñu gën a wàññi. Waaye mbooloo buñ leen waajalee defar leen, doole la joo xam ne ju mën a jariñ am réew la. Ca Tuubaa wàll googu ku ne xam na ne ràññiku na ci lool ci yokk kii ni nga xam ne mi ngi koy yokk, nga xam ne buñ ko saytoo ni ñu ko war a saytu dana doon lu ama am solo ci ëllëgu réew mi, ci ëllëgu Afrique ci boppam. Waaye ku ne xam na ne capital économique la ci wàllu koom-koom, dëkk la boo xam ne bu mën a wommat développement Sénégal la jëmee ko kanam. Ndax Yàlla fi mu sanc, fi mu placé wu, nga xam ne mën nga ne daanaka xaw a nekk ci digg réew mi, yomba dem fenn fu nekk, yoon wu mag man faa jóge mën a dem ci dëkk yu baree bari. Loolu dëkk bu ni mel nga xam ne tey lépp loo xam ne luy koom-koom la mën naa nekk centre bi ci réew mi. Loolu ci yi nga xam ne Touba ràññikoo na ko la bokk. Mu am maanaam jàpp ndalik mën a màgg, maanaam mën a màgg ci wel bu nekk. Daanaka mënoo ne am na géej goo xam ne moo koy, wala ay doj yoo xam ne moo koy gàllankoor ak màggam. Kon dëkk la boo xam ne mën nay màgg di dem. Loolu it ci li nga xam ne Touba ràññikoo na ko la bokk. Waaye mu bokk ci li nga xam ne ràññikoo na ko ci jamono ji ñu toll, mooy li jafe ci dëkk mooy am benn kilifteef, am benn baat boo xam ne tey lu mu digle ñépp jëm ca loola, lu mu tere ñu bàyyi ko loola. Lu Touba ràññikoo la tey lu ama am solo ci ñu ànd bëgg a sottal, am ay jubluwaay ci àdduna, bëgg koo sottal, am ak kilifteef, am baat boo xam ne ca la ñuy nosu. Loolu lu am solo la ci ca Touba, suñu borom jox na ko loolu. Comme ni ma ko waxee woon léegi, mu doon dëkk boo xam ne niñ ko aménagé mën naa jàppandal ak màggam, mën naa jàppandal bu ñu ko nosee nit ñi dund fi dund goo xam ne gu mucc ayib lay doon. Ba la borom bëggoon mooy ñu mën fee nekk ci condition yoo xam ne day tax ñu mën a jaamu Yàlla ni mu ko doon ñaane rek, man fee am fawzayni, mooy texeg tey ak texeg ëllëg. Loolu nga xam ne ay muqawimaat la, ay potentialité la yoo xam ne Touba am na ko. Teewul nag moo am ay jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu yu baree bari. Am na mbokk mu ko waxtaanee, sëñ Cheikh Mbacke ñoom fan yi ci ginnaaw ci Daaru Minan, ak i défi yoo xam ne mi ngi ci kanamam. Yooyu du mën a ñàkk ci dunduk aw askan. Waxtu wu nekk dana am yu nekk ci seen kanam yoo xam ne dañuy góor-góorlu ngir jéggi ko ba fañ war a àgg ñu àgg fa. Waaye jàpp naa ne li nga xam ne Touba am na ko ci ay atu moo gën a bari fuuf ci gàllankoor yi. Kon mën nañoo fexe ba gàllankoor yooyu ñu saafara ko ba Touba ni ko boroom bëggee moo amee ko noonu, mooy ñu mën fee nekk nekkin woo xam ne ku fi nekk da ngay am texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Xëy na gàllankoor yooyee la ca jëm ci wàllu njàng ak njàngale mën nañ caa taxaw tuuti, mooy système éducatif bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi. Xëy na am na wàll yoo xam ne yu ñu war a mën a joyanti la ci wàllu googu, donte am na jéego yu am solo yoo xam ne def nañ ko ci ay jàngukaay yu fi nekk ak jeexit yi nga xam ne jàngukaay yooyu mi ngi koy am ci dëkk bi. Waaye teewul nag am na wàll yoo xam ne buñ ko xoolee warees na ko mën a gën a joyanti. Mooy buñ seetloo ci njàng mi fi nekk, li ñuy wax tawazun, Maanaam équilibre bi war a am ak tolloo gi war a am ci ni ñuy fonke njàngum diine, ñu fonke ko waajal nit ñi ci yeneen xam-xam yi nga xam ne dana gën a tax ñu mën a liggéey, mën a am ay métier. Loolu wàllu googu fa muy formation boobu nga xam ne war na ci wàllu professionnel la jëm. Xëy na ni ñu fonke njàngum diine mi, buñ ci boolee njàngum meneen mi, loolu dina tax mu njàng mi gën a am taxaw ci ñaari tànk. Te loolu nag buñ ko seetloo dëgg mooy gis-gisu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci boole jàng ak liggéey. Te buñ nee liggéey, bépp liggéey boo xam ne dafa tege ci xam-xam, tege ci formation, mooy ëpp njariñ, gën a mën a jariñ ka koy def, gën a mën a jariñ nit ñi ci liggéey boo xam nit ki moo cay góorgóorlu boppam waaye amu ca formation. Kon nit ñi bëgg gi ñu bëgg liggéey, suñ ci boolee di leen former ba ñuy am ay qualification yu wóor, loolu dina doon lu ama am solo ci njàngum dëkk bi. Ndax di tax na fi ne ñu baree bari danañ jàng ba noppi, ngir ñu liggéey dana laaj beneen waajtaay wala beneen coono boo xam ne danañ ko def ngir mën a am luñ suturlawoo. Ginnaaw buñ defee ay at ci njàng mi, génn ci njàng mi, war a mën a daal di liggéey, waaye diggante boobu dina am lu mu laaj ci ay waajtaay, ci beneen coono boo xam ne dinañ ko def. Waaye ñu seetlu ci suñu njàng mi it li ñuy wax bahs ilmi, muy recherche scientifique, gëstu bu xóot boo xam ne dina mën a indil li ñuy suñuy jafe-jafe, dinañ ko mën a gëstu, gëstu li koy saafara. Loolu gëstu boobu xaw naa néew ci suñu système bi. Daanaka dañuy jàng ay xam-xam, waaye nag la Sëriñ Tuubaa waxoon saalisuhal ihyaau lil ulumi joojee, dafa mel ne xaw nañ cee xaw naa woyof lool, niñ ci war a taxawee des na. Ndax suñ jafe-jafe yépp daanaka ay jàmbur ñooy ñëw di ñu ko gëstul, waaye suñ système bi dafa mel ne xaw naa desee matale ci wàllu googu. Maanaam mooy àgg ci ñuy mën a def ay gëstu yu xóot ci suñu dund ak suñuy jafe-jafe, man cee wut ay saafara. Leneen li nga xam ne dañ ko seetlu ci njàng mi fi nekk it mooy lu ci ëpp dañ koy jëggaani ci biti. Programme yi fi nekk, moo xam ci tubaab la, moo xam ci arab la, lu ci baree bari dafa am loo xam dañ koy jëggaani ci biti. Ca ñu am système boo mën a am système boo xam ne dañ koy tabax ci suñu njàngalem cosaan, muy turaas bi nga xam ne patrimoine bi nga xam ne njàngale mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bàyyi na ko fi, muy njàngale moo xam ne gis nañ jeexit ji, gis nañ am njariñ ji. Suñ jàngukaay yi dese nañ koo tabax ci gisiinu ak njàngalem sëriñ bi ci ni nga xam ne ni lañ war a ni la tëgge woon daara yi tarbiya ak ni mu doon yare. Loolu jàpp naa ne lu bari ci suñu njàng dañ koy jëggaane ca man koo tabax ci njàngaleem sëriñ bi ak gisinu sëriñ bi. Mu amit jafe-jafe boo xam ne am na ci suñu biir njàng bi, mooy làkk yi dafa xaw a nekk ay barrière. Maanaam da nga gis koo xam ne fu ne ma waroon na faa mën a àgg ci wàllu njàng, waaye la aw làkk dana ko gàllankoor ba fa mu war a àgg du fa àgg. Kon yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ne nekk na ci suñu système yi, te mu mel ne ñi ngi ci def ay jéego. Jàngukaay yu bari, ñu xoolee ku mel ne Sëriñ Mamor Cheikh Mouhamadou Mourtada, gis nañ wàllu formation professionnelle, jéego yu mu ci séqi muy lu am solo, nga xam ne dana jubbanti lu baree bari ci yiñ doon wax nii. Kon buñ nekkee ci contexte bu mel noonu, bu mu jàmmaa bi ubbee, muy daara jii nga xam ne Cheikh Issa wax na lim ëmb bari na lool, mën nañoo jàpp ne mën naa nekk bokk ci saafara yi nga xam ne dina saafara suñ jafe-jafe yi nga xam ne moom la njàng mi ak yar bi am ci dëkk bi ak ci réew mi. Kon foofu la ñuy ñëwee rek ci li nga xam ne mooy rôle bi nga xam ne daara ji mën na koo am ci ëllëgu dëkk bi di Touba, muy dawrul mujamma fi mustaqbali madinati Touba. Ëllëg nag xëy na du lu neex a waxtaane, ndax waaye nag ci tey ngay mën a sukkandiku ngir mën a xool, xëy na mën a nattale ne ëllëg dana mel nii wala dana mel na. Ëllëgu Touba nag moom jafewut, ndax sëriñ bi ci boppam moo ñaan ni mu ko bëggee, ca mu leer nañu sëriñ bi li mu ñaan, ni mu ko ñaane boroomam dana ko amee noonu. Day laaj rek ñi nga xam ne ñooy ñi ko war a taxawee, war a koo saytu, ñu xam ko, Waaye jël matukaay yi tax ñu àgg foofu. Ëllëgu Tuuba mooy ni ko sëriñ bi bëggee, mooy mu nekk dëkk boo xam ne lépp luy condition yuy tax nit man fee dund dund gu teey nekk fi. Waaye mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam lay doon, dëkkub jaamu Yàlla lay doon, dëkkub liggéey lay doon. Loolu ëllëgu Tuuba mu ne su cee génne mu nekk dëkkub diine, mu nekk dëkkub xam-xam, mu nekk dëkkub liggéey, liggéey lu lew. Waaye nag mu nekk dëkk boo xam ne lépp luy matukaay yuy tax dund gi teey, muy ay conditions matérielles am fi, ndax noonu la ko fi sëñ bi ñaane. Sëñ bi bu dee ñaan ndox mi doy, su dee ñaan lekk gi ak naan gi doy ba noppi teey, bu dee ñaan ñu am sécurité, bu dee ñaan yiw fu nekk xéewal di fa jóge jëm si ci dëkk bi. Loolu kon mi ngi day mel ne bëgg na suñu dund tey teey, maanaam ñu dund dund ku texe. Moo tax Matlabul Fawzayni mu tudde ko càkkutee fi ñaari texe yi. Bu ne Matlabul Fawzayni nag kon mooy texeg tey, texeg ëllëg. Ca texeg tey nag mooy li la fi tax a nekk nga man ko di ko def ni nga ko war a defee ba noppi am dund gu teey, mooy di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, amul njub, am jikko yu rafet, waaye li nga xam ne moom la sa dund laaj lépp nga mën koo matal, matal dëkkinu mucc ayib, la ngay lekk mucc ayib, lépp loo xam ne li la wër la nga nekk ci fu sell foo xam ne day set, lépp luy ay musiba ak i balaa nga mucc ca. Ndax boo xoolee ni muy ñaane ci Matlabul Fawzayni, dafay ñaan ñoddi lépp luy yiw ak njariñ, waaye noonu lay ñaane mucc ci lépp loo xam ne lor la, moo xam fu lor ji mën a jóge. Sëriñ bi bi ngi ñaan suñu borom musal ci dëkkam bi ca lor joojee. Loolu nag saa bu ko nit amee mooy mucc ñu ci mboolem xeeti lor yi, ci lépp luy xéewal mi ngi ci loxoom, ba noppi mu nekk ci ak njub ak jaamu Yàlla, kooka mi ngi ci texeeg àdduna, ca bu ëllëgee ma ngi cay yaakaar texeeg àllaaxira. Loo tax muy wax minanun muajjala, boo xam ne jaalibatun li minanin muajjala, xéewal yu teew yoo xam ne danay indil xéewal yi ëllëg. Kon ëllëgu Tuuba moom ci suura boobu muy gisin woowu rek lañ ko mën a gis, mooy ni ko sëriñ bi bëgge ba binde ko noonu, ba ñaane ko noonu. Mu nekkoon dëkk boo xam ne dëkku mucc la, dëkku jëm kanam la, dëkku jaamu Yàlla la, waaye dëkku xéewal lay doon. Loolu nag bu ñu xoolee taxawaay bi nga xam ne mu jamaa bi mën na ko cee am ci ëllëg googu, mën nañ koo xool ci ñetti wàll. Wàll bu njëkk gi mooy jëm ci wàllu yar ak jàngale ak formé. Loolu dafa bokk yi nga xam ne dana tax lii sëriñ bi bëgg, sabab yi tax mu mën a am la. Ca sabab yooyu nag mu jamaa bi am na ci taxawaay bu mu ci mën a taxaw. Bokk na ca mooy mu barab la boo xam ne dañ fay mën a yare, yarub diine, yar boo xam ne day tegu ci gis-gisu sëriñ bi ak njàngaleem sëriñ bi. Rawatina ñoo xam ne nag ëllëg dañoo war a yor responsabilité, ñu di leen fa yar ci seenu ndaw, bu ñu amee 6 at jëm 7, nga xam ne ñooy jiitu ci ñoom, defar leen defar goo xam ne ni sëriñ bi bëgg ku ni mel, ab jullit nekkub taalibe, am pas-pas bu dëgër, am jikko yu rafet, waaye am xam-xam boo xam ne bu am njariñ la. Loolu mu jamaa bi buñ ko xoolee niñ ko tërale ak niñ fiy jëlee, loolu lépp dañ ko caa bàyyi xel. Du rek barab boo xam ne dañ fay jàngal nit ñi seen, di defar seen xel rek, di leen sol xam-xam wala di leen mokkalloo, waaye barab la boo xam ne dañuy yar gone yi, di leen tàggat, di defar seeni jikko, di leen tàggat ci jaamu Yàlla, di leen saytu ci lépp loo xam ne dana tax ëllëg buñ yoree responsabilité xam ñooy ñan, doon ñu jub ñoo xam ne ëllëg dañuy mën a jubal. Waaye mu jamaa bi bokk na ci lim mën a indi ci wàllu jàng ak jàngale, mooy barabu jàngukaay yi nekk ci biir dëkk bi, wala sax mën naa génn dëkk bi. Barab yooyu yépp nga xam ne léeg-léeg seen programme yi ñuy jàngale du mat nam war a mate, léeg-léeg duñ bokkale lu ñuy jàngale, léeg-léeg bari na ba jàngukaay yoo xam ne la ñuy jàngale Amuñu sax programme, waaye ay téere rek la ñuy am di jàngale téere yooyu. Ci téere yi mën naa am feneen lañ koy jële fu mu jàppandee ci ñoom rek. Loolu mu jamaa bi waajal na liggéey boo xam ne ay programme lay doon yoo xam ne yu ñu saytu la, ba li ci war a nekk ci jàngaleem sëriñ bi, li ci war a nekk ci yarub lislaam nekk ci, ñu man koo maasale ci jàngukaay yi ci dëkk bi yépp, man koo jëfandikoo. Même jàngukaay yi nga xam ne sax nekkuñu ci dëkk bi te bëgg koo jëfandikoo, danañ ko mën a jëfandikoo. Loola dina dindi li ñuy tudde fawda ak ñàkk nosu gi nekk ci programme yi nga xam ne moo nekk ci jàngukaay yu baree bari yoo xam ne dañuy jekk-jekk rek ubbi di jàngale, yor yar ndaw ñi, ñu bari nekk fa, te boo demee di saytu di xool la ñuy jàngale, daanaka la ñuy jàngale doo mën a xam fam la tàmbalee ak fan la yem ak ci lan la tënku. Kon amal programme yoo xam ne day dëppoog dëkk bi, ca ñi nga xam ne ñoo yar jàngukaayu dëkk bi, di jàngukaay yu ñu xam, ñoo ko àndoon liggéey ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne mu jamaa bi waajal na ko, nga xam ne dañoo dem am ab direction ci biir mu jamaa bi, direction boo xam ne mooy saytu lu jëm ci jàngukaay yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Loolu am na ñu fa nekk ñoo xam ne seen xam-xam ci wàllu googu la màcc, ñuy saytu programme yooyu. Waaye ñooñu, jàngukaay bi bokk na ci liggéeyam, yëmul rek ci biir daara ji, waaye di fexe bay encadrer jàngukaay yi nekk ci dëkk bi, di leen jàppale ci di leen former, ci di leen jàppale ci di saytu nañ koy yare, nañ koy yore, ak di xool ba xam ñi ngi dëppook ay normes wala duñ dëppoo ñoom normes yi, ñu fexe ba jàppale leen ba école jàngukaay yi fi nekk yépp mën a tënk ci ay normes yu leer. Loolu it ñu ànd kook autorités yi nga xam ne ñoo yor am njàng ak njàngale ca état bi samp leen ci département bi, ndax am na ci loo xam ne ci ñoom lay dellu. Waaye nag lañ war a jàngale ak nañ ko war a jàngalee ak nam war a dëppoog njàngaleem sëriñ bi, nam war a dëppoog dëkkub Touba ak jagleeg dëkku Touba, loola moom mu jàmma bi am na liggéey yu am solo yoo xam ne mi ngi ko ci liggéey. Li nga xam ne it mu jàmma bi dina ko indi ci jafe-jafe yi nga xam ne dina am ci suñu njàng mooy li ma waxoon léegi ci mooy am xawaajiz lugawiya, mooy ay barrière loo xam ne barrière linguistique. Léeg-léeg dana am koo xam ne lam bëgg a jàng aw làkk dana tee mu mën koo jàng. Ku jàng arab am loo xam ne war naa xam beneen làkk doog koo mën a jàng, ak koo xam ne war naa beneen langue la jàngoon, tubaab wala leneen, am lu mu bëgg a jàng ci diine, langue dox diggam ak mu man koo jàng. Mu jàmmaa bi waajal nañ fi jàngukaay boo xam ne day former nit ci aw làng ci anam gu gaaw. Loolu ci yiñ fi naal la bokk, nga xam ne dana tax képp koo xam ne am na loo bëgg a jàng, aw làkk teel a koo mën a jàng, làkk woowu ñu mën la caa waajal ci diggante bu gàtt ba nga mën a jàng la nga bëgg a jàng. Gis nañ fii ñoo xam ne aw làkk rek moo leen gàllankoor, waaye suñu borom jox na leen ci xereñte, jox na leen ci xam-xam, ñu fi ñuy fent di créer loo xam ne tey bu fekkoon ne ubbil lañ leen bunti ñu yaatal seen xam-xam, ñu mën a jariñ askan wi la ñuy mën a doon, ñu mën a jariñ réew mi la ñuy doon, ndax la leen suñu borom dénk ci xel ak xereñ. Waaye nag làkk rek moo leen di baare, mooy nekk seen gàllankoor. Daara jii di mu jamaa bi mën naa fexe ba Tuubaa bunt boobu mu ubbi ci ay bunt yu yaatu yoo xam ne aw làkk dootu nekk gàllankoor ci nit ki lam bëgg a jàng. Waaye it ci wàllu gëstu, liñ fi waajal ci ay centre de recherche, maanaam barab yoo xam ne dañ fay gëstu, ak bibliothèque boo xam ne mën nga ne lépp lu nit war a soxla ci wàllu gëstu dana la ca mën a jàppale, dana mën a jàppale jàngukaay yi ci dëkk bi ba li ci wàllu gëstu nga xam ne lu xawoon a néew doole la ci suñu système bi. Loolu moom ba jàng mu jamaa bi mën naa bokk ci li muy saafara, ndax la fa nekk ci ay bibliothèque boo xam ne niñ ko waajale dana bokk ci bibliothèque yi gën a mag ci réew mi. Waaye yeneen bibliothèque yoo xam ne mutaxassisa la, ndax boo demee la fa kër xasida yi lam nara li muy liggéey ci wàllu xasida ak kër lañ fay waajalaat muy kër alquran, yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne dana mën a am taxawaay bu am solo bu mu taxaw ci dëkk bi, ci jàppale nit ñi ci gëstu, ci jàppale nit ñi ci yaatal seen xam-xam, ba nga xam ne dootuñu soxlaa jëggaani leneen feneen, wala bokk la ñuy jëggaane lu nekk dana fekk ñu am ci ab yóbbal boo xam ne bu doy sëkk lay doon. Kon loolu ci wàllu jàng ak jàngale taxawaay la boo xam ne mu jamaa bi mën na koo taxawee, mu doon lu am solo ci ëllëgu dëkk bi.
Ndax ku ne am aw askan la ko yor mooy xam-xam bu sell, bu leer, boo xam ne day yaatu, ñu bari man caa joti. Loolu nag mu jamaa bi dana ci am taxawaay bu am solo. Ñaareel bi ci lu jëm ci wàllu social, lu jëm ci wàllu boog culture, mooy suñu cosaan ak suñuy aada ak li nga xam ne luñ baaxle la, suñuy valeur, nuñ koy fexee ba sàmm ko, nuñ fexee ba tasaare ko, nu ñuy fexee ba dundal ko. Loolu mu jamaa bi bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax a baax, ndax bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne moom lañ rëddal mu jamaa bi, mooy fexe ba sàmm suñu ndono, muy njàngaleem lislaam mi nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bàyyeel, yara ci, bind ci, liggéey ji, mu doon loo xam ne lu amal njariñ àdduna la, ñu war koo sàmm, war koo dund, war koo tasaare. Loolu ci taxawaayu mu jamaa bi, ci sàmm ko, ci tasaare ko, ci jàppundal gëstukat yi ñu mën cee amal ay gëstu, ndax fi ne bari na ñoo xam ne bëgg nañoo gëstu, ca bu ñu amoon ay moyens ak ku leen jàppale ñu gëstu, danañ génne xam-xam bu am solo. Ñooñu dañuy mujj rek tayel, dañuy mujj rek yitte jàpp leen, ñu bàyyi gëstu ba ak lu jëm ci jàng jàngale, nekk ci leneen. Waaye suñu amee institut mu assasa bu mag a mag boo xam ne këru gëstukaay yu mag day nekk ci biir, di jàppale ñi bëgg gëstu, loolu dina doon bunt bu am solo boo xam ne dana jàppale ñi toll ci gëstu, war a mën a yaatal xam-xam, war a mën a gëstu ci suñ ndono, man cee génne njariñ yoo xam ne day tasaaroo ci àdduna bi. Bokk na ci li nga xam ne mu jamaa bi dina ko taxawee ci suñu wàllu ndono, mooy fexe ba di amal ay conférence yoo xam ne ci biir réew mi ak yoo xam ne day génn réew mi. Ay boroomi xam-xam fu ne ñu jógee fa indi seen xam-xam, waaye ñu wan leen li nga xam ne mooy njàngaleem Sëriñ Tuuba. Ndax nit ki bala nga koo mën a wan li nga am, da ngay ubbi buntu weccoo, buntu gëstu, buntu xalaat. Te li ñuy wax ay conférence internationale, loolu ay université faw ñu di ko taxawal ngir di ci woo ñeneen. Ci la ñuy mën a jaare nag ba tasaare njàngaleem Sëriñ Tuuba, ba tasaare li nga xam ne mooy suñu turaas, ba mën a adduna bi mën koo xam, ba man cee jariñu. Loolu bokk na ci li nga xam ne mu jamaa bi ay taxawaayam dana ci bokk. Waaye fexe ba ñu toll ci jàng, war a jàng, toll ci gëstu, amoon ay jafe-jafe ba nga xam ne ku ci génnul dem fu sori doo mën a jàng, loolu bunt boobu dana bokk ci li koy saafara. Ndax fa lillahi alhamdu, at yu néew ci ginnaaw, ku masaa am baccalauréat, boo bëggee yaatal sa xam-xam foog nga génn. Léegi nag loolu am nag soppiku depuis 2013 bi nga xamee ne tàmbali nañoo am bac boo xam ne état bi moo koy organiser. Ñi am bac boobu ñu ngi mën nañoo dem université Anta Diop. Ginnaaw bi nga xamee ne it université Ahmadou Bamba ubbi na, ñu baree bari man faa dem jàng. Loolu lu jiitu loolu jafe-jafe yu war amoon na. Loolu nag buntu boobu nag ñu ubbi, mu jamaat bu ñëwee dina ko gën a dooleel, dina ko gën a renforcer, dana nekk foo xam ne nit ki war naa mën a jànge Tuubaa gi ba am fi diplôme yi mu bëgg am yépp, da soo soxla muy génn. Ku ne xam nga génn bi li ci nekkoon ci ay coona, li ci nekk ci ay jafe-jafe ak li ci nekk ci ay risque ak maanaam jeexital yoo xam ne yu mën a jeexital yuy lore yu mën a def ci nit ki. Donte nag loola nit mën na caa mucc, waaye ay risques yu bari nekkoon na ca. Kon buñ demee ba bunt boobu wàññiku lool, ku bëgg a jàng mën a jàng, loolu dina am solo lool ci ëllëgu réew mi. Ndax bari na ñoo xam ne suñ réew yu ndaw ñii dañuy fexe ba réew yu mag yi dañuy fexe ba fa xel ya fa gën a ñaw, ñu fexe ba di leen di jël di leen yóbbu, buñ la jàngalee ba noppi nga des fa di leen liggéeyal. Bari na daanaka 100 yu génn jàngi, mën nga ne léeg-léeg 50 wa wala 60 ba fañ jànge fa la ñuy des, fa la ñuy liggéey, bu waxee di amal njariñ société yooyu. Waaye fi nga xam ne fi lañ bokk dootuñu leen amalati njariñ. Lu may xëy na buñ yónnee dara, buñ liggéeyee dara yónnee leen, waaye xam-xam ba moom fa réew yooyee ñu nekk fa lañ koy ñoom lay jariñ. Kon jàpp naa ne am jàngukaay boo xam ne gëstukaay lay doon, man cee jàng ba am diplôme yu gën a kawe, wëlbatiku man koo liggéeyewaat ci réew mi, loolu dina jëmale kanam bu baax a baax, dina jëmale kanam bu baax dëkk bi, waaye dina jëmale kanam bu baax a baax réew mi. Waaye li nga xam ne nag mooy suñu cosaan ci wàllu njàngum alxuraan, ci wàllu njàngum xam-xam, loolu it mu jamaa bi da koy sàmm. Ndax daara ji dañoo bëgg mu nekk daara joo xam ne dañ fi mokkal alxuraan, Niñ ko baaxoo mokkale ci anam gu sell, waaye gën koo rafetal, di beq di bind kaamil, li nga xam ne cosaan la ci suñ daara, loolu bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ koo sàmm. Waaye njàngum xam-xamum cosaan bi nga xam ne moo nekk ci njàngum majalis yi ñu daan jàng, dañuy fexe ba loolu ñu téye ko, sàmm ko, doonte nag danañ ko gën a développé ba nga xam ne am na yu amutoon ci njàngum xam-xam moomu, njàngum majalis moomu ca mu baax ci njàng mi, ñu dugal ko ci, moo xam ci anam nañ koy jàngalee la, ci anam ay anchita, maanaam ay yuñ daawul def, muy ay natt wala yu ni demee daawul am, ñu dugal ko ci, wala loo xam ne daawuñ ko jàng ca soxla ko, ñu di ko ci jàngale. Kon anam yooyu yëpp, waaye teewul ñu sàmm cosaan bi, téye ko. Ñi nga xamee ne réew yi nga xam ne am na njàng mu mel noonu, dañ koy sàmm, dañ koy téye. Boo demee Maroc, seen njàngum cosaan ma dañ koy téye, tudde ko at-taalimul atiq, nga xam ne wutal nañ ko, buñ ko tabaxalee ay école ak yépp it, waaye teewul nañ ko daan jànge ci cosaan dañ koy sàmm, la ñuy jàng war koo mokkal, ñu di ko mokkal, loolu yépp dañ koo bàyyi xel. Boo demee Mauritanie gii, am nañ at-taalimul asli, nga xam ne mooy njàngum mahzarama, dañoo fexe ba di ko téye, di ko sàmm. Boo demee réew mu mel ne Iran, seen xawzaat ilmiya mooy njàngum cosaan. Kon fii it suñ majaalis yi nga xam ne mooy suñ njàngum cosaan, mu jàmma bi daf ko bëgg a sàmm, bëgg koo jëme kanam, bëgg koo fexe ba nga xam ne ku fay jàng di nga mën a am ay, di mën a avancer, wutal ko ay niveau, man mu mën a am ay diplôme yoo xam ne di nga mën a xam lu mu tollool boo bëggoon a wëyal sam njàng. Loolu ci li nga xam ne mu jàmma bi waajal na ko la bopp. Waaye mu jàmma bi dina doon loo xam ne dina encourager ñi nga xam dañuy ay bindkat lañ, ay taalifkat lañ. Ndax xam nga suñu dëkk bi, suñu borom def na ci ay ñoo xam ne xel mi mu leen jox ak xereñ ak xam-xam bi mu leen jox, waaye nag amuñu lu leen jàppale. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne bu la ubbiloon machine am, lam taalif wala lam bind ci ay way wala lam yor ci ay diiwaan, waaye yooyu yëpp daanaka du génn, ndax jum amul moyen bu mu ko génnee, wala amul bu mu fu ko génneel, amul fu mu ko tasaaree. Mu jàmma bokk na ci li ñu waajal yooyu yëpp, mën a jàppale ñi toll ci bind, toll ci taalif, toll ci gëstu, jàpp ci seen loxo, fexe ba encouragé leen ba li ñu war a mën a bind war koo mën a génne, ñu di ko génne, di ko bind. Bu ñëwee ci wàllu développement, xëy na ak tanmiya, loolu moom li ci taxawaay bi nga xam ne mu jàmma bi mën na koo am lu baree bari la. Xam naa dañ cey junj rek ne bokk na ci li gën a am solo ci wàllu koom-koom, ñu am ay gëstu, barab yi gëstukaay yoo xam ne dinañuy def ay gëstu ci fi ñu toll ak lan mooy suñuy aajo ak suñu aajo yooyu naka la ñuy def ba saafara ko. Loolu ngir ñu jëm kanam fokk ñu mën koo defal suñu bopp, ndax lu ci baree bari ñeneen ñooy ñëw indi financement wala ñooy indi seeni financement, jël ñoo xam ne ñoo ñuy gëstu ñun. Maanaam ñun du fekk du nekkul ne ñun ñooy gëstu suñu bopp, xool ngir xam suñuy aajo ngir mën koo faj. Ñu ci baree bari bu ñëwee di la gëstu yow, ñoom ngir gën laa mën a xam, ngir gën a mën a xam fu ñu jaar ba jariñoo la ëllëg, daanaka mooy tax ñuy dépenser lu baree bari pour amal ay gëstu ci suñu dëkk yi ak suñu réew yi. Waaw, waaye ñun suñ bopp ñu dem ba amal suñ bopp ay moyen, amal suñ bopp xam-xam, amal suñ bopp ak xereñe. Loolu lu mënta ñàkk la suñ bëggee jëm kanam, suñ bëggee développer suñu économie, suñ bëggee développer, jëmale kanam suñu koom-koom, faw ñu dem ba àgg ci di gëstul suñ bopp suñuy aajo, di xool lan mooy mën a saafara suñu aajo yooyu. Waaye bokk na ci li nga xam ne ci wàllu koom-koom mu jamaa mën na koo taxawee, mooy waajal ay cadre, former ay cadre yoo xam ne dañuy am man-man, amu xereñe, mën a développer suñ bopp suñu réew mii. Ndax suñu réew mi manqué wuñ koom-koom, waaye jàpp nañ ne suñ koom-koom yi yeneen boroomi xam-xam ñooy jóge ci yeneen réew ñëw ngir di ko exploiter. Te ñun fokk ñu am waajal ay nit ñoo xam ne ñooy mën a waa maanaam jariñoo li nga xam ne suñu boroom def na ko ci réew mi ci koom-koom. Te loolu waajal ay cadre, loolu lu mënta ñàkk la. Te boo xoolee filière yi nekk ci biir mujamma bi, waajal nañ ci domaine bu nekk ci wàllu mbay, wàllu sàmm, wàllu métier yi, wàllu xam-xam yi nga xam ne dana tax ñu mën a jariñoo koom-koom bi fi Yàlla def. Loolu bokk na ci lu waajal ay nit yu ko mën a taxawee, sóoraale nañ ko ci biir jàngukaay boobu.
Waaye dina tax bokk na ci li njariñam mooy ñi nga xam ne dañoo waroon a mën a am jafe-jafe ci liggéey, ñu mën leen a former ci diir bu gàtt, ñu mën a am ay métier. Ndax centre de formation professionnelle bi nga xam ne waajanaa ko ci biir, nga xam ne day jàngale ay métier, nga xam ne 3 weer wala 6 weer wala nag mën nañ cee waajal ndaw ñoo xam ne xëy na ñi nga amuloon di am jafe-jafe pour am luñ liggéeyee. Ca loolu suñ barab yi dafa bari ñoo xam ne buñ jàngee xam-xam, jàng alquran, dañuy bëgg a dem Ndakaaru liggéey wala ñu bëgg a dem feneen liggéey. Te buñ leen waajalee ci ay métiers yu am njariñ, danañ ci daal di mën a am liggéey, man caa jariñu. Te loolu lu am solo lay doon ci xeex li nga xam ne mooy li ñuy wax chômage, mooy ku war a liggéey te amoo loo liggéey, di wut liggéey te amoo ko, ñu jàpp ñu former la ci métier boo xam ne da nga daal di mën a liggéey. Loolu lu am solo la loo xam ne bàyyi nañ ko xel ci biir mu jàmmaam. Waaye ku ne xam na ne fii it li ñuy wax secteur informel mooy ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci anam goo xam ne nekkuñ ci ay entreprise, waaye ñoo yor seen liggéey bopp. Te ñu ci bare bari seen dañuy góorgóorlu rek ba mënal seen bopp métier, nekk ca di ca jariñu, di ca tedd. Ñu baree bari ci ñooñu nga xam ne amuñu woon formation, mën nañ leen a fekk ci seen métier ya, former leen, mën nañoo fekk ci seen métier ya, organiser leen, ñu jóge ci informel dem ci formel. Loolu ci wàllu waajal, ci wàllu former, ci wàllu defar, loolu bokk na ci li nga xam ne mu jamaa bi dina ci am taxawaay. Kon mën nañoo wax ne daal lii tax li sëriñ bi bëgg ci ëllëgu dëkk bi mooy mu nekk dëkkub xam-xam, dëkkub jaamu Yàlla, dëkkub liggéey, dëkkub jikko yu rafet. Loolu mu jamaa bi bokk na ci liy tax loola ñu ne ko sëriñ bi bëggee loola mën a am. Ndax ni ñu koy faral di waxe, sëriñ bi lim ñaan moom dañuy xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ko. Li des mooy ñun ñi war a taxaw fexe ba bokk ci ñiy gàttandu ñaan googu, ñu jaar ci yoon wi nga xam ne moo koy maye. Ndax suñu borom lenn lu nekk da ko wutal ay sabab, ne da koy wutal ay sabab. Sabab yi nag mooy jaar ci yoon yi. Moo tax sëriñ bi da ngay gis muy ñaan, di ñaan loo xam ne lay day ñaanaale lay tax loola mën a am. Waaw, kon loolu mooy sabab yi, dañ cee war a sabablu. Te mu jamaa bi bokk na ci liy ubbi ay bunt ci dëkk bi, li sëriñ bi bëgg mu man koo am. Kon mën nañoo wax daal ci bu ñuy ci daaneel rek, wane ne dëkk bi ëllëgam, mu jamaa bi li nga xam ne moom la ñuy séentu ci moom, bu àndeek yim fi fekk ci ay jàngukaay, ci ay barabu yare, barabu jàngale, mën naa tax Tuubaa gën a nekk barab boo xam ne li ñuy wax centre de rayonnement, maanaam barab boo xam ne ak leeru xam-xam dafay jollee di tasaaroo ci àdduna bi. Loolu incha allah Tuubaa dina ko doon. Am na ku bind ab téere bu yàggul sax, sëñ Cheikh Bamba Dièye, téere bu mujj a bind, maa ngi koy wax lu mel noonu, ne Touba dëkk la boo xam ne dëkku rayonnement la ci wàllu xam-xam, barab la boo xam ne dajewukaay la, dajewukaayu xam-xam yoo xam ne dafa sukkandiku ci njàngaleem Serigne Touba. Mooy nag projet bii di complexe bi mën naa nekk centre boo xam ne ab delluwaay la boo xam ne day boole formation boo xam ne day sàmm suñuy cosaan, waaye day ubbiku fi jamono toll, ci jamono indi ko ci xam-xam. Bu boobaa kon lee nga xam ne Touba doonoon na ko, mu jamaa bi day ñëw gën koo dooleel. Ñaareel bi mooy dëkk bi nekk gi mu nekk pôle économique, liggéeyu mu jamaa bi ak jàngukaay yi mel ne moom mën nañ koo gën a dooleel ba nga xam ne Touba léegi ci dëkki économie yi gën a mag lay bokk ci réew mi ak ci sous-région bi, même ba ci Afrique. Waaye mën naa nekk it gën a nekk bokk, ndax yi may wax yépp mën nañu Touba am na wàccuwaay boobu, waaye li koy gën a dooleel ci lay bokk mooy mu nekk barab boo xam ne dafay mën a jeexital ci àdduna bi ci wàllu diine, ci wàllu xalaat, ci wàllu xam-xam, ba monde islamique jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, Touba mën naa bokk ci dëkk yi nga xam ne lay saafara jafe-jafe yooyu mën naa tukkee ci dëkk bi, ndax boroom lim fàggu ak Potentialité yi nekk ci dëkk bi ci en tant que dëkkub lislaam, bokk ci dëkk lislaam yi gën a mag, mën naa bokk ci yi nga xam ne mën naa jariñ lislaam bu baax a baax ci wàllu wazn bi nga xam ne am na ko, mooy poids bi nga xam ne am na ko, ba tax fu àdduna bi toll, fu jafe-jafe mën a am ci biir àdduna bi, Tuubaa mën naa bokk ci lay saafara jafe-jafe yooyu. Kon daal xam naa ne li ñuy def mooy tëjee ñaan rek, ñaan suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yéene lépp suñu borom yeggale ko. Li nga xam ne moom la ñuy séentu ci taxawaay boo xam ne mu jàmma bi mën na koo taxawee, suñu boroom def mu taxawee loola ba taxawee lu ko weesu. Ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jiital, wóolu leen ci suñu borom defal leen ci tawfeex ba nañ ko war a saytoo ñu saytoo ko ci anam goo xam ne liñ ci bëgg dinañ ko am. Loolu daal lañ doon daaneele, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, ci lépp loo xam ne njuumte la mu jéggal ñu ko, lépp luy njariñ mu tasaare ko ci àdduna bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum. Waaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Docteur Serigne Sam Bousso, ñu ngi sant bu baax a baax, di la jaajëfal. Waxtaan wi jëlut waxtu wu gudd lool, waaye am na solo. Liñ doon yaakaar, xëy na doon xaar ak leeralam ak faram fàcceem mu jëm ci jàngat ëllëgu Tuuba ginnaaw ubbiteeg mu jammaa Cheikh Ahmadul Xadim. Waxtaan wi wax dëgg Yàlla gën na koo leeral, gën na koo yaatal. Duñu guddal ci tënkal leen li ëpp solo ci li mu indi, waaye lu gàtt-gàtt danañ bàyyi xel ne Sëriñ Sam delloosi na Tuuba démb, taxaw bu baax ci jublu nga xam ne moo doon jublu sëriñ bi ci sos dëkk bi, te la ca jiitu gën caa am solo mooy jaamu Yàlla ak yar, waaye itam taxawal dëkk boo xam ne li doomu aadama mënta ñàkk ngir dund gi jàppandi dana ci am. Ginnaaw biñ ko sosee nag, Sëriñ Sam junj na ne dëkk bi jaar na ci ay étapes yu wuute yoo xam ne am na ci loo xam ne dunduk sëriñ bi la nekk fi di jàngale di yare, waaye ginnaaw bi nag ngir xew-xew yooyu ñu xam ci dundam tax na dëkk bi demoon na ba daanaka gent. Waaye itam dund na ay jamonoy jafe-jafe yoo xam ne magi taalibe yi dund nañ ko fi. Bu ñëwee ci tey nag, tey ji nga xam ne Touba am na geneen xar kanam, mën nañoo jukki yenn ti yëf yoo xam ne day wane ne Touba jooy tey jii wuute na ak Toubaay démb. Ba ci njëkk mooy asima ruuxiya gi mu wax, nekk dëkk diine bu mag a mag, waxuñu ci Sénégal waaye ci Afrique sowwu jant gi ñu nekk, waaye nekk ñaareelu dëkk Sénégal ci wàllu nit ñi fi nekk, seenub lim ak seenub dayo. Loolu nag di am lum laaj ci taxawal ay projet yoo xam ne dana leen war a former ba mën leen a jàppale ba seen dund gën a jakk. Ndax ku wax ay nit, kooku potentialité la, waaye nag potentialité dañ koy exploiter. Bokk na ci anam yin ko mën a exploiter mooy fexe bañ am formation, fexe bañ am xarañ yin nga xam ne doomu aadama mën koo ñàkk am ngir dundam mën a yéwén. Waaye itam tudd na ne jafe-jafe bi tolluwaay Tuubaa tey, ku ko tudd it wax nag ay jafe-jafe ci ay wàll, bokk na ci yooyee wàllu jàng ak jàngale, nga xam ne naka jekk am na fi. Waaye ba tey rek formation bi ñu doon wax te doomu aadama yi mënuñu koo ñàkk, gis nañ ne des na. Dëkk bi yaatu na lool, Ñi ko dëkk itam, macha Allah, lim bi mi ngi gën a yokku, waaye xarañ gi ñu war a xarañ ci wàllu métier, gis nañ ne am na jafe-jafe foofu. Ni mu amee jafe-jafe ci wàllu gëstu, nga xam ne gëstu suñu cosaan, gëstu li nu moomal suñu bopp, te xeet yu nekk dañ koo am, man koo gëstu, man koo dundal, man koo yaatal ci àdduna bi. Yooyu itam gis nañ ne mën naa gën a jëm kanam, kon mën nañ koo gën a taxaw. Muy ay jafe-jafe ci wàllu jàng ak jàngale. Mu mel ne nag foofu la amee solo, foofu la daal di wëlbati ko moom sëñ Saam ñëw ci nag. Kon rôle bi nga xam ne moom la ñuy xaar, moom la ñuy xalaat Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim am ko ci yu domaine yu baree bari, waaye ba ca jiitu mooy domaine formation ak jamonoy gëstu yooyu nga xam ne moom la ñu wax. Waaye mu nekk ëllëg ju dal xel, ndax dafa mel ni Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu, moom ñaan na ko, ndeem ñaan na ko rek suñu xel day dal ci ne suñ borom nangul na ko. Moo tax rafet nañ njortu ne ëllëg ji xel mu dal lañ ci àndal buñ delloo ci tasawur boobu yi. Waaye nag ñun ñoo ko war a sabablu, taxaw ci ngir mu sotti. Bu dee ci wàllu rôle yi ma doon wax ci wàllu jàngale, jàng ak jàngale te Mujamma bi am ko, mën nañoo wax ne rôle yi mën nañ ko junj rek ci ay tomb te Sëñ Saam indi ko. Bokk na ci amal ab génération boo xam ne danañ am xam-xam waaye danañ jub. Xam-xam moom mel na ne ñàkku fi, mosu fee ñàkk, waaye boroom xam-xam bu defaru. Kon amal ay génération yoo xam ne dinañ am xam-xam bi doomu aadama mënta ñàkk ci wàllu diine, ci wàllu adduna, waaye itam dinañ jub. Loolu bokk na ci yi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci Mujamma bi ak ni mu tëddee, te ñu ciy rafet njort. Waaye itam lim fi fekkoon ci ay programme ci wàllu njàng ak njàngale, nga xam ne mi ngi fi, waaye léeg-léeg am ci ak sooxe akuk dese, ngir xëy na programme yenn yi cosaanowul fii, waaye itam xëy na dese nañ ko lënkale ak njàngalem sëriñ bi. Tey jii ñu defaraat programme yooyu ba mu gën a nosu, waaye gën koo lënkale ak njàngalem sëriñ bi. Nga xam ne loolu tax na ñu amal ci biir Mujamma bi kër goo xam ne seen mission mooy jubbantiwaat njàng ak njàngale ci Touba, gën koo organiser. Waaye itam wax na ko ci wàllu gëstu, sunu cosaan li ñu moomal suñu bopp, ñun ñoo ko mën a aar, sàmm ko, waaye ñoo ko war a taaral itam ba wan ko adduna bi. Loolu nag dafa mel ne Mujamma bi am na lu ñuy xaar lu am solo foofu, jaare ko ci bibliothèque yu bari yi nga xam ne boo demee di nga ko fa fekk, lu mel ni kër xasida yi, lu mel ni këru alquran ak yeneen maktabaat yi nga xam ne moo nekk ci biir, lu mel ni bibliothèque centrale bi nga xam ne mbooleem luy xeeti xam-xam waajal nañ ko fa. Waaye ci suñu wàllu patrimoine ak suñu wàllu culture, dafa bari yu Sëriñ Saam itam junju yoo xam ne Mujamma bi am na lum ci mën a jëme kanam, liggéey ko. Bokk na ca mooy créer ay furas, maanaam ay opportunité ngir nit ñi mën a wéyal seenum njàng te wéyale ko fii ginnaaw bu ñu amee bac. Te xam nañ ne loolu dafa am solo ci sàmm li ñu moom ak doon ki ñu doon, ndax am sa bac jàngi moo fi ëppoon ba ni ko sëñ Sam waxee, ñu amal bagu état bi di yóbbu nit ñi ñu jàng ji université Anta Diop, di jàngi université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB. Waaye loolu li ko jiitu woon mooy nit ñi dañ daan am bac di génn di jàngi, te loolu daana tax nit ki exposé wu ci ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne mën naa egg sax ci soppi ko doon mu doon keneen.
Ku wute ak ki nga xam ne moom la doonoon bi mu fiy jóge. Kon ngir sàmm sunu identité, doon ki ñu doon, foofu itam mujamma bi am na lu am solo loo xam ne dañ ko fi xaar mu war cee taxawu. Waaye suñ njàngum cosaan mii, diggante jàng alquran, jàng majalis, nga xam ne wax na ko, réew yu bari dañ ko organiser, ñoŋal ko. Mujamma bi itam am na lu mën a def foofu ci sàmm sunu ndono loolu nga xam ne bu ñuy wax tey boroomi xam-xam di leen ndamoo ci diine, di leen tudde ay mag ñu baax, ñu di boroom xam-xam, njàng moom moo leen meññ, xeetu njàng moom moo leen meññ. Kon sàmm loolu itam, mujamma bi am na rôle bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ciy xaar. Bu dee ci wàllu développement itam, am na lu ñuy xaar ci mujamma bi, te mooy jéem a amal nag kenu yi nga xam ne mooy tax yokkute gi mën noo amal njariñ, jaare ko ci amal li nga xam ne mooy moyens yi ci wàllu xam-xam, ci wàllu jumtukaay, ba nga xam ne léegi gëstu ya dañ koy jubale, dañ koy jëmale ci sunu soxla ñun, bañ koo jëmale ci soxla keneen. Ndax keneen ki, saa boo sukkandikoo ci moom, dalay exploiter. Te ñun bari nañ ay ressources naturelles, bari nañ yu fiy meññee yoo xam ne buñ amee xam-xam bi war, mën nañ caa sukkandiku ba lu bari ci luñ daan jëggaani ci li ñuy dunde, ñu mën koo saytoo fii. Loolu nag, ngir mu am, faw xam-xam bi mooy jiitu. Kon tàggat nit ñi ci mboolem domaine yi nga xam ne aju na ci wàllu yàq suqali aw askan, loolu itam ñi ngi xaar mujamma bi am ci taxawaay bu am solo, comme ni nga xam ne ñi ngi xaar itam mu participer ci wàllu dàq fi am ñàkkum xëy, ci amal ay opportunité ci wàllu formation, nit ñi di mën a def formation bay mën a am xarañ gi nga xam ne moo mënta ñàkk. Loolu itam ñi ngi rafet njort ne mujamma bi dana am lu am solo lum ci def. Buñ bëggoon a tënk daal, kon dañ naan fikra asasiya bi nga xam ne, wala fikra amma bi nga xam ne mooy fikra mawdu bi sëñ Sam doon traité, mooy dañuy rafet njort bu baax ne ëllëgi Touba, mujamma bi am na lu am solo loo xam ne dana ko ci def, ndax dañuy xaar mu nekk benn centre boo xam ne leeru xam-xam dafiy jolle, leeru xam-xam, xam-xam boo xam ne nag ci projet ak njàngaleem Serigne Touba lay taxaw. Kon lépp luy cosaan luñ fi fekk da koy bàyyi xel, waaye lépp itam loo xam ne tey jamono soxla na ko ngir ñu mën a mottali mission bi ñu Yàlla sant ci defar àdduna, loolu itam mujamma bi def ko. Loolu moo tax ñu rafet njort ne kon ëllëg gi, insha Allahu taala, ëllëg ju naat lay doon, ëllëg ju dëppoo lay doon ak ni ko Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu ñaane ni mu ko bëggee. Loolu mbokk yi, buñ bëggoon a tënk rek, dañ naan mooy tënkub waxtaan wi docteur Serigne Sam Bousso seqoon ak ñun tey. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ndoleel tawfiq ci xam-xam ak gëstu. Bu ko defee, di sant bu baax a baax presse bi nga xam ne teew nañ fi, rawatina waa MK TV, waa Lamfal TV, waaye mbooleem organe yi fi teew rek, ku lim da ngay juum. Mbooleem organe de presse yi fi teew, moo xam ay presse écrite lañ di bind wala ñuy wax wala ñuy jaar ci internet bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di fàttali rek ne insha Allahu taala suba am na waxtaan wu fi war a am ci buñ demee ba 5 waxtu xaaj, maanaam 5h30, mu jëm ci waajibuna naxwa turaathil xadimi, maanaam lan moo war a doon suñu war gar ci ndono li nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu bàyyi. Ndono loolu lan moo ci war a doon sunu warugar?
Sëriñ Chouaib Mbacké Fadil moo koy def, muy tàmbali insha allahu taala ci Sëriñ Chouaib Chérif, waaw, Chérif Chouaib Mbacké, Chérif Mbacké, waaw, Chérif Mbacké, Sëriñ Chérif Mbacké moom Sëriñ Fall, Sëriñ Chérif Mbacké moom Sëriñ Fall moo ko war a def. Kon suba ci 5 waxtu bu xaajalee di wàcce foofu suñuy kàddu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sëriñ bi dafay Buso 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 Buso.